A'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Ginnaaw bu ma leen nuyoo, damay dellu di sant Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala, te di leen xamal ni man la seen rak ba woon fas yéene ànd ak yéen ci lenn ci leeral bi nga xamante si bii moom la Sëriñ Tuubaa defal boppam ci xasida yi. Bokk na ci fi ñu war a tàmbalee muy wa maa kaana llaahu li yu'jizahu min shay'in fi samaawaati wala fil ardi wallahu ala kulli shay'in qadirun. Sëriñ Tuubaa di leeral ni Yàlla suñu Boroom moom doonul koo xamante si bii day lott ci lenn ci kaw asamaan wala muy lott ci lenn ci kaw suuf. Da di koy lépp lu muy bëgg a def ak lépp lu dugg rek kattan da ci àndal ba nga xam ni nu mu ko neexee rek lu koy def. Jëlee nañ ci ku ñuy wax Sëriñ Dame Kebe, nee na Sëriñ Tuubaa Xaadimu Maxtaar Lahu nee na li tax ma bàyyi bind saafara mooy saa su ma jëlee sama xalima di ko bind, yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama day muuñ yaakaar ni ci moom laa jëmee samay bind ngir miin gi mu ko miin. Man it du ma mën lu dul bàyyi ko la ma doon bëgg a bind far ko ko jëmale ci moom. Kon ba tey nga gis ni sëriñ bi li muy def rek da cee ànd ak mën. Yàlla suñu borom moom moo ko ko mën loo, ndax doonu loo xamante si bi lu ñuy tatatu la wala lu ñuy kii du ko def, lu ko Yàlla suñu borom mën loo la. Ndax ku jëloon sa xalima di bëgg a bind saafara, nit xool la kontaan ci ba nga ba ndax yaakaar bu mu yaakaar ni ci moom ngay bëgg a bind, nga daal di koy far soppi jëmale ko ci moom, yaakaar naa loolu ak mën loo lay doon. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu dañuy dugg ci lan mooy xasida. Xasida nag mi ngi jóge ci xasada ki nga xamante si mooy firi jublu na. Su ko defee xasida mooy li nga jubloo wax ci luxa, moo xam way la wala wesar, waaye bu fekkee ci arut moom dañuy wax ni lu ëpp 10 bayit jëm kaw lay doon. Am na ñu ni mooy lu kawe juróom-ñaari bayit ba noppi doon lu ñuy peese ci balance. Arut yi nga xam ni 15 la, bu ëppee balance bañ ko teg ëpp guñ nanguwul ci moom du baax, bu manqué manqué gu ñu nanguwul ci moom it du baax. Waaye seetlu naa ne sëriñ bi moom jàppewul xasida muy lim boobu ñu wax ci yeneen barab, ndax am na ñaari xasida yoo xam ni gu ci ne ñeenti way la, waaye terewul gu ci ne ak xasida lañ ko jàppe. Kon nga gis ni arut loolu am na ñu ko daan wax nan moom lay doon lu ëpp juróom-ñaari bayit jëm kaw. Am na tamit ñu gis ni ba tey dafay nekk 10 bayit wala mu ko ëpp rek tuuti jëm kaw. Wante boo xoolee ci xasida sëriñ bi am na yoo xam ne si bi da koy ëpp ba jëm kaw lool, waaye am na yoo xam tamit da koy manqué ba jëm suuf. Ndax Sëriñ Tuubaa am na ñaari xasida yoo xam ne si bi moo ko bindal boppam, te xasida yooyu noonu genn gu ci nekk ñeenti way rek la ko sëriñ bi def. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullah, fii la ñuy yem ak yéen ci lan moo doonoon xasida. Bu ñëwaatee incha allahu rabbana war nañu ànd ak yéen ci lan mooy wesar, maanaam wesar dinañ ci dugg ak yéen leeral ko ba mu leer ci seen bopp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.